Li ko jar rek moo ko jar. Li ñu jaral déplacé wu Sénégal, jël vol, naaw ba biir Dubaï, atterrir, xam-xam rek la. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Abdourahmane noonee la def, jël vol, naaw, atterrir biir Dubaï, biir Émirats arabes, waaye wàccul fenn, wàccul n'importe où. Biir Dubaï am na fu mu tànn foo xamante ni fa la kilifa yëpp di dal, ñu dalal ko fa, muy île bi gën a cher ci île yi nekk biir Dubaï, di Marina, nekk île boo xamante ni île artificielle la, immobilier ko wër, immeuble bi, hôtel bi nga xamante ni moom moo gën a njool ci àdduna bi fii la ne. Sëriñ bi fa la dal. Tey nag dañ koo seet si, ñëw ba biir Dubaï. Du ma ne sax mbokki internet Allô Sénégal, mbokki internet Allo Dubaï laay wax tey. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen dalal jàmm ci seen émission, ndax cheikh bi ñu seet si di Sëriñ Abdourahmane Nourou Darayni, dañoo fas yéene waxtaan ak moom ci xam-xam, ci yoonam bi, waaye ci digganteem ak arab yi nga xamante ni ñoo ko fi indi. Ndax ku xam naar xam ni kenn mënu koo nax ci xam-xam, kenn mënu koo naxit ci asraar, ndax ci ñoom dem nañ bay taalif di bind ay téere yi asraar. Kon ñu ko téereñ, waaye ku leen ci jommal rek doon nga kantóore. Tax na Sëriñ Abdourahmane Nourou Darayni bi mu ñëwee fii am na lu mu fi gis ci réewum Sénégal. Loolee waral nag ñu dékk ko suñuy micro ne faw nga wax loolu, ndax soxnay Ousmane Sonko dañoo génn, dañoo jaaxle, ndax Ousmane Sonko nee nañu jamono ji sonn na, mi ngi ci diggante dund ak dee, perte na sax connaissance. Te sëriñ bi faw nga walluñu, ndax dangaa yor njariñal jaam bi. Sëriñ bi faw nga génn wax ci troisième mandat bi nga xamante ni ñu bari nee nañ son excellence le président Macky Sall tegul loxoom ci suuf, am na rek lu muy waaj. Sénégalais yi noppi nañ ne tekk tekkaaral ci mbiri Ousmane Sonko, ndax baatin la, ndax bëti neen la, ndax amul lu ci rax lépp. Suñu cheikh bi, suñu sëriñ bi, suñu kilifa bi, borom Dubaay, sëriñ Abdourahmane Nourou Darayni dina ci indi ay leeral. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom kilifa gi mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi nuyu mbokki àddina yi sépp, di nuyu itam mbokki Sénégal, di nuyu itam mbokki bitim réew foo waay mën a nekk ci àddina bépp, di nuyu itam mbokki Dubaay gi nga xam ni tey fi la Yàlla dogal ñu nekk fi. Di leen nuyu itam yéen ñi nga xam ni yéen waa yéenay waa équipe Allô Sénégal, jóge ba Sénégal ñëw fii fi Dubaay, muy doon itam coono boo xamante ni teg nañ leen ko, di ko jégalu. Waaye dañoo waxoon ak yéen ni leen danaa leen in man ni leen woon dinaa leen indi Dubaay, ñu yaatal liggéey bi. Ndax wolof day wax ni wax ju ne dafa war a maanaam yanu seede, mooy wax ju ne rek daa war a tingoom seedeem. Fa tabaarakallah, di leen mastawu ci coono bi. Xam naa ne itam ci loolu it laay profité rek joxaat leen kàddu gi ba mu dellu siwaat ci man, incha allahu.
Sëriñ bi, dañu laa jege lool, nekk say waay, nekk say xarit, ñu jëflanteeg yow ci yoon wu ne, ci wànn wu ne. Ñu déggoon nga doon waxtaan, te xam nañ ni booy waxtaan ci ilmu nujum da ngay ànd ak xaal. Ilmu nujum nekk na xam-xam boo xamante ni nee nga ñi ko maîtriser ci réew mu Sénégal bëriwul, ndax buñ ko maîtriser wul, buñ ko maîtriser woon doo ñaan mukk muy takk. Ndax moom ngay jëfandikoo ngir ñaanal nit ñi ñuy gis?
Fa tabaarakallah, Mouhamadul Amin, nga wax ma laaj bu ma amal solo lool te neex ma lool, muy ci wàllum xilmu nujum. Ndax man xam-xam i boppam daf ma ñor te daf may bégloo, ndax dama ko xam di ko dund nekk ci. Moo tax bu ma séenee kuy wax tur wi rek sama xol day seddu guyu. Fa tabaarakallah, dinaa ci yaatal, waaye bala maa ñëw ci wàllum xilmu nujum, damay siyaare bu baax mbokki sëriñ si nga xam ni ñoom laa bokkandoo liggéey bu am solo bii, muy wàllum ñaan Yàlla, di liggéey bu am solo. Ma di leen nuyu bu baax, di leen beral am nuyoo. Xam naa ci loolu it dama koy tàmbalee ci sama xarit, sama wëlëre, muy Cheikh As Barham, di nit ku baax fa tabaarakallah. Ma sant nag lool ci vidéo yi nga xam ne maa ngi koy gis sëriñ si ñu di ko def, di wax ci moom wax ju rafet, ñeneen ñi itam di waxante ci seen biir ay kàddu yu rafet. Loolu nag mu doon loo xam ne mel nañ ni ba ñu koy def lu mel ni rek lañ ci jublu woon, bëgg àddina bépp xam ni nit buñ bokk ab liggéey dañ koy rafetal. Bu ma demee tey ba gis maanaam sëriñ si di waxante ci seen biir wax yu rafet te jële ko ci ñun, loolu day sedd suñu xol. Loolu itam dañ ciy bég lool fa tabaarakallaa, di leen ci encouragé. Tey nag Yàlla dafa dogal ngeen fekkuñu fii fi Dubaay. Dubaay nag di dëkkub xam-xam, ni nga ko waxee léegi ci bi ngay ubbi say kaddu. Ku ne xam na ne naar yi.
Ndeyi xam-xam yi ci ñoom la nekk. Ndax téere yi gën a màgg ci wàllum asraar, ñoom ñoo ko bind. Ndax da ngay dégg ñu naan la musallasul xasaali. Xasaali mooy kan? Mooy ka nga xam ni Serigne Touba seede woon na ci moom, daal di wax ni jamonoom mooy mu jadid ba. Kon kooku defe naa nitu Yàlla la. Mu créé woon ay xaatim yoo xam ni suñu borom mi ngi ko xamaloon. Mu doon lu am solo. Waaye xilmu nujum boobu nga ma laaj, dafay xam-xam boo xam ni, Mouhamadul Amin, xam-xam ëpp ko solo ci àddina. Wàllum xilmu nujum dafa tënku ci ay burju. Buñ ko waxee nag, mooy li Alxuraan di wax naan wasamaa i saatil buruj. Muy 12 burju yi nga xam ni Yàlla dogal nañu am. Mooy xamlu, sawru, jawsaa u, surtaan, asat, sun bulati, misaan, xaqrab, jaddi, xaw su dalu, huut. Mu ànd ak juróom-ñaari biddiw yi nga xam ni ñoo lëkkaloo ak moom, muy samsu, xamar, mariix, utaarit, mustara, zuhrata, suhal. Samsu moo moome bis bi nga xam ni moom la ñuy wax bisub dibéer. Maanaam xamar moome altine. Àllarba itam bi ko moomee mooy xotaarit. Mu doon alxamis, mustara moome ko. Mu doon suhrata moo moome aljuma, zuhal moome bis bi nga xam ne mooy gàwwu. Muy xam-xam boo xam ni boo ko xamee, amul lu la mën a umpati ci doomu aadama njaay. Xam-xam la boo xam ni boo ko xamee rek, lépp loo xam ni bëggati nga koo xam ci nit dafa lay yomb lool. Ndax boo xamee biddiwu nit ki, xam biddiwoom dafa leer wala dafa lëndëm, wala dafa boole leer ak lëndëm, kooku amul loo mën a tudd a def ci moom. Boo gisee seet gi nga xam ne ma koy def mu yéem nit ñi lool, dama koo jaaree ci xeetu xilmu nujum. Mooy xam-xam bi nga xam ne tey boo ko xamee te ragaloo Yàlla, mën ngaa wax nit ki bis bi mi faatu. Te lépp loo defal nit ki, da nga maanaam balaa am sax da nga ciy teg sa bët ni ngay tege sa bët ci asamaani Yàlla si.
Sëñ bi, est-ce que xam nga ni yow laa mës a defal émission, nga seetaan ma ci en direct, lu ma bett, wax ma loo xamante ni man damaa mujjee ne da nga dagg émission bi, te image yi mi ngi fi, ku ko soxla mën nga ko dem seetaani biir Allô Sénégal, nga seetaan ma en direct ba ñu bari ñi nga xamante ne xam nañu ma, dañ maa woone ma sëñ bi gis na la.
Waaw, loolu boo gisee, Mouhamadul Amin, ma def ko, mooy man bi ma tàmbalee seen bii, bi ma ci tàmbalee feeñ ak tey, damay bëgg lu may wax mu doon preuve.
Ndeysaan.
Ndax ba ma lay seetal en direct laa ko def. Nit ñi di seetaan may wax li nga xam ne moo nekk ci yow. Bu fekkoon si nii la may wax nekkul ci yow, di nga ko xam, ñi la xam itam dinañ ko xam. Waaye man seetal nit gis ko doonul ci man kiimaan, doonul ci man kéemtaan. Ni ma koy waxee rek, damaa jàpp ni lu normal la. Ndax tey jii boo demee ci bitig bi jox ko 100 francs ni ko jaay ma, misaala nga ne ko jaay ma tàngal. Mu jël tàngal jox la. Ah, loolu kay du normal, loolu kay lu normal la, loolu amul kéemtaan. Nit ki ñëw seetloo ma, ma wax ko li nekk ci moom lépp.
Ndax boo jaaree ci yoon Da ngaa bëgg wax ni boo jaaree ci yoon bi, koo seetal faw rek nga gis ko.
Loolu mooy li war a am. Boo jaaree fi nga war a jaar, koo seetal faw nga gis ko. Amul lu nit bëgg xam ci boppam te bu ñëwee ci man du ko xam.
Mais sëñ bi, ci seet googu noonu, yow da nga ciy génneel nit ki ba jox ko ci wàllum kaaraangeeg ci wàllum alal ak yooyu noonu ndomba, ndax yaa ngi koy jaaree ci xool nit ki ndax mën na koo takkam, yeyoo na ko, attan na ko.
Gis nga Dubaay jii nga ma fekk si tey. Yàlla def ma indi leen fi, yow ak équipe bi nga àndal ñëpp. Est-ce que xamoon nga ni seet moo tax maanaam dëgg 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 ki ma fi xamanteel ba ñëw, seet moo ñu boole? Est-ce que xamoon nga loolu?
Ah.
Jëmu ji nga xam ne tey moo waral lii lépp, maanaam ci seet la ñu xamante.
Ndeysaan.
Dañoo jëflante ci wàllum seet, ma wax ko loo xamante ni ci addinaam nit mësu ko ko wax.
Dëgg la.
Te maa ngi ko xamale ci wàllum xilmu nujum bii nga xam ne moom nga dégg ma koy wax léegi.
Te kooku du sénégalais.
Te kooku du sénégalais, mi ngi ci réew mi di ma dégg. Bokk na ci ñi tax tey jii ma ñëw fii ba di fi def ay xalwatu ak ay liggéey yu am solo. Te ma waxoon leen ni leen loolu bu ma koy def, yéen du ngeen ko wuute. Te defe naa nañu ko waxe woon. Defe naa noonu lañ ko defee. Seet moomu amuma ci morom ci Sénégal.
Ndeysaan.
Saa boo xamee ni nit ki foto na loxoom nii ba yónnee ma ko, danaa ko wax ci jëmmam loo xam ni nit mësu ko ko wax ci àddina. Bu ma xamee sa tur ak sa turu yaay barastu sa biddiw, dinaa la wax ci sa jëmm loo xam ne nit mësu la ko wax ci àddina. Bu ma neexee ci ay tomb laay def muy xilmu ramli, ma wax la ci sa àddina loo xam ni maanaam lëgét bu nekk ci saw yaram nga di ko nëbb sax, dinaa la ko wax.
Mais sëñ bi, ci ilmu ramlu boobu laay ñëw, ndax ramlu muy wàllum tomb dafa mel ni bi nga ciy jëfandikoo bokkul ak bi may faral di dégg, ndax sa bos am na bunt yoo xamante ni est-ce que am na ci yeneen bunt yi ci gaa yi yor?
Man ramlu bi ma yor mooy kaamil bi. Xam nga Idrissa Bu mat bi, waaw.
Mooy bu mat bi.
Idrissa dafa ma ngoog nag.
Yaa ngi doog a wax
Idrissa dafa wàccoon ci réew moo xam ni buur ba dafa gëm wàllum xam-xam, gëm wàllum seet. Suñ borom jox ko karaam ak ramle, wàcce Jibril, Jibril ànd ak moom ba ca tefes ga te xamul ni kii mooy Jibril. Jibril di ko jàngal tomb yi.
Bi ko Idrissa xamee nag, ci la ko Jibril wax ni ko tombal laajal ma ba xam am malaayika dina wàccaat ci kaw suuf wala du wàccaat. Idrissa ñëw ci wetu tefes gi daal di tomb ay tomb. Daal koy wax ni ko ah, li nga ma jàngal day muy ramli gi. Nee na ma malaayika dina wàccaat ci kaw suuf. Te malaayika moomu moom laay waxal mu yow mii. Ne ko ah, li nga ma jàngal de loolu la ma wax.
Waaw.
Jibril. Waaw, mu mel ni li ma doon leeral ci wàllu xilmu ramli bi, keroog bi nga xamee ni Jibril jàngal na ko Idrissa ba noppi, Idrissa seet daal ko ne li nga ma jàngal de nee na ma am malaayika ñëw na fi te yow mii la. Bi loolu amee, Jibril ci boppam daal ko ne sunu borom xamal na ma ne xam nga ko. Léegi nag man maay Jibril, Yàlla moo ma yónni woon ci yow ngir ma jàngal la xam-xamu raml. Loolu itam bi ko Idrissa jëlee seetal ci buur bi. Buur bi ci loolu la jaaree gëm ko. Ci loolu la jaaree itam Idrissa am pouvoir bu mag a mag a mag ba nubuwa bi nga xam ne moom la bëggoon a doxal mu mën koo doxal. Man nag ilmu raml bu kaamil boobu nga xam ne mooy bu mat bi, moom la ma suñu borom suturaale, moom laa yor. Loolu amul mbindeef mu nekk ci àddina ak koo mën a doon ci àddina koo xam ne bu ma la ci seetalee du ma la wax li weesu ci yow ak li ñëwagul ci yow ak li ngay dund ak koo mën a doon ci àddina. Alhamdulilah, loolu moom ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Mais sëñ bi, damay génn foofu yëpp ñëw ci sa yoonu Dubaay bi sëñ bi. Sëñ bi, dëgg la naar yi ñoo tax nga jóge Sénégal ñëw Dubaay def sa déplacement def lépp, mais sëñ bi moyens yi maanaam fay avion, fay hôtel fii ni mu chéré, lekk gi ni mu chéré, lépp, est-ce que tamit jar na ñaan Yàlla rek toog Sénégal mënoon na ne, mais nga déplacé wu ñëw ba Dubaay, est-ce que ñaan Yàlla tamit fi nga nekk ak espace bi nga nekk yooyu yëpp da ciy joué ak cherté bi am fii nii sëñ bi?
Mouhamadul Amin, laaj nga loo xam ne xam naa ni laajal nga ko ñu baree baree bari ci ñuy seetaan.
Waaw.
Ndax dinañ ne ah waaw, sëñ bi moom ndegam day ñaan Yàlla rek, lan moo ko waroon a mën a tee mu toog Sénégal def fi lim fi def?
Waaw.
Déedéet, loolu xam-xam dàq na ko. Dafa am xeeti mbir yoo xam ne daa am suuf soo koy defee. Waaw, fi mu ne fii ñu nekk nii nii mu mel, am na tur Yàlla yoo xam ni fii rek nga ko sañ a liggéeyee. Feneen foo ko liggéeyee fu dul fii, torox sax man mën na la caa fekk. Te loolu moo ci gën a ndaw. Bu Yàlla defee ñi nga xam ne nag jànguñu, amuñu xam-xam, ñooñu taxuñu ma may wax. Waaye borom xam-xam yi donte benn benn lañ, bu ñu ko déggee dinañ ne na xam, dinañ xam secret yi may wax. Te yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne moo ñu fi indi. Fi mu ne am na secret boo xam ne tey bu ma la ko liggéeyaloon yow Mouhamadul Amin.
Waaw.
At mii doo ko génn te yoroo ay milliards. Te mënoo koo liggéey fu dul suuf su mel nii. Bërëb bi naat gi muy naat ak tolluwaayu bërëb boobu noonu ak fa muy toll foofu rek nga sañ a sikkare turu Yàlla yooyu.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu day ay mën naa laa wax ay boroom alal yoo xam ni Sénégal lañ nekk léegi nekkatuñ fi. Am na ñoo xam ne ñi ngi fi, am ñoo xam ne nekkatuñ fi, seenu njaboot ñoo fi nekk.
Waaw.
Sirru yan yoroon ba mën am alal jooju ci loolu la bawoo. Moo tax loolu moom du ma ci mën a yaatal, waaye li ma mën a wax daal te man ko wax mooy Dubaay gi dëgg la daj nañ ci.
Waaw.
Jël nañ itam alal ju baree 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 bari def ko ci. Ndax ku ne xam na ni indi ay nit ñu bari lu toll ni ab équipe nga indi leen Dubaay ak Sénégal nam sore, loolu du ay caaxaan. Rawatina nga jëlal leen hôtel. Te itam defe naa ñi xam Dubaay buñ xoolee bërëb bii xam ni fii ci biir Dubaay la.
Waaw.
Fii bu ma la sañoon a wax dama lay wax ne la addina bi bërëb yii ñu toog moo fi dàq. Moo fi tiim. Xam nga gis nga tubaab yi nii ci suñu wet.
Waaw.
Fa tabaarakallaa, tax fu ne la ñuy jógee ci addina bi ñëw fi maanaam di dallu si.
Waaw.
Ñëw itam di def si seeni liggéey.
Waaw.
Ñoom loolu moo leen fendi.
Mais sëñ bi, côté boobu noonu laa bëgg a insister, ndax wàllum xalwatu gi, est-ce que xalwatu gi nga xamante ne yaa ngi koy def bari lool te ute bokk na ak xalwa yi nga xamante ne yaa ngi koy defee ca réew ma ak xalwa yi nga xam ne yaa ngi koy defee ci bitim réew? Am na xalwa yoo xamante ne sax doo ko defee, am na tur yoo xam ne sax dégg naa doo ko defee ci kaw, doo ko defee ci suuf, faaw nga rek naaw ci kaw pour mën a jël tur yooyu noonu utiliser.
Tabaarakallah, dafa am tur Yàlla yoo xam ne nit sañu koo liggéey lu may dafa nekk ci suuf.
Waaw.
Am tur Yàlla yoo xam ne nit sañu koo liggéey lu may dafa nekk ci jaww ji. Am tur Yàlla yoo xam ne nit sañu koo liggéey lu may dafa nekk ci ndox. Mbooleem tur Yàlla yi nga xam ne nag moom la ñuy liggéey di ko liggéey ci ndox.
Waaw.
Kooku li ci gën a gën a gën a gën a bari mooy taal nit la pour mu am alal.
Ndax li koy dëggal mooy fii marina bi ñu ne île artificielle la, maanaam naar yi ñoo ko fi def, du woon île.
Tabaarakallah.
Géej la woon ñu jëw, maanaam kon ñun ñu ngi ci biir géej gi nii.
Fii ñu toog nii géej la. Taax yi ngay gis yépp mu wër ko suuf la soo xam ne ñoom ñoo ko créé. Ñoo ko fi def ak immeuble yi ngay gis. Fii ku fi ñëwut mënuñu laa wax ni mel.
Déedéet.
Ñun nag suñu liggéey moo tax ñu di fi ñëw, ndax dafa am ay kilifay naar yoo xam ni.
Waaw.
Fa tabaarakallah dañ leen di duggal ay xalwatu. Bu fekkee seeti ni jaroon na ko wala mu aaje ko, Dama leen di jël wax leen ñu jël leen, ndax ñoom bañaluñ ma dara ci àddina. Ndax ñoom itam xam nañ fi ma leen féete. Waaye maa ngi ñëw ci xeetu tur Yàlla yi nga xam ne yaa ngi koy def ci jaww ji.
Waaw.
Am na tur Yàlla yoo xam ne boo ko dee def fu mel ni avion rek nga mën a nekk. Ku ne xam na ni toogaayu avion yàgg na, metti na.
Waaw.
Waaye ab sëriñ du ko toogee loxoy neen. Tur Yàlla yi gën a bari nag te sëriñ si gën koo xam mooy yi nga xam ne mën ngaa toog ci suuf di ko def. Waaye ñun moom fa tabaarakallaa loolu ñi ngi koy liggéey, waaye ñi ngi liggéey yeneen yoo xam ne mënuñu ko wax fii.
Waaw.
Xalwatu amul mbindeef moo xam ne dinaa la ko duggal man sëñ Abdourahmane laa xam. Duggal la ko ba génn te tàkkoo sa bunt yëpp ubbeekuwul, loolu mënta nekk.
Déedéet.
Waaye nag ngir ma duggalal ko nit itam lu leer naññ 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 lay doon. Waaye bu ma koy dugg sax du fu ne laa koy duggee.
Xalwatu
ndax bala maa dugg xalwatu rek li ma war a wecceeku ci ay xeeti cuuraay.
Waaw.
Li ma war a am ci ay xeeti rawxaan ak ay xuddaam. Loolu amul, loolu soxla su ndaw ndawaan du ma ko tax a dugg. Waaye képp ku Yàlla dogal ba ma dugal la xalwatu man sëñ Abdourahmane, sa dund garanti na.
Laa ilaaha.
Mouhamadul Amin, xamoon nga ni képp kuy dund te mësoo def lu xalwatu sa dund yaa ngi ci dansé.
Erreur la.
Waaw, mi ngi noonu. Képp koo xam ne yaa ngi dund te mësoo def lu xalwatu, xamal ni sa dund maanaam garanteegul. Nit da ngay dugg lu xalwatu donte benn yoon la ci sa dund, wala at mu ne benn yoon, wala weer wu ne benn yoon.
Ndeysaan.
Bu ko defee sama borom defal la lépp li nga bëgg ci sa àddina. Loolu mooy garanti dundu doomu aadama. Taw xan wa karhan daf xan wa jalban insan wa jinnan.
Mais sëñ bi.
Loolu nit mënu koo ñàkk.
Mais sëñ bi, da ngay boole ay nit sëñ bi yow ci loo xamante ni doo ko jaaree xalwa. Xam nga Sénégal nag dañoo jàpp ni yow xalwa yaa ci mën, dañoo jàpp ni yow xalwa rek ngay dundee xalwa, te xamuñ ni boole ay nit yaa ngi koy def lu dul xalwa.
Waaw.
Boole ay nit ci ay fasak, ci ay jatak.
Loolu mooy wàllu nopp. Maa ngi la doon nettali benn bis jëmm joo xam ne kilifa la biir Sénégal.
Waaw.
Dafa maa wax ne ma limub sëriñ su baree baree bari dem na fa.
Waaw.
Di nopplu ab xale.
Waaw.
Bu jigéen bu mu bëggoon a takk. Waaye mënta jàpp. Mu ne ma yow nag bu fekkee ne essayé naa loolu jàllut du ma ko defati. Yàlla def mu wax ma kooko fa mu dëkk, wax ma turam ak turu yaayam, Yàlla def kooko sax ma xam ko nag far. Te mu ñëwoon ci man. Ba mu ñëwee ci man it Yàlla def ma joxoon ko téere boo xam ni addina sépp bu ndajoo woon di ko liggéey mënuñu koo jàpp. Ma ne ko sëñ bi teel. Kii xam naa ko. Ndaw si mi ngi takk téere boo xam ni dafa xonq ci ndiggam.
Waaw.
Addina sépp buñ ko doon liggéey mënuñu koo liggéey. Ma ne ko nag da nga ko koy laaj téléphone. Mu ne ma kii dafa maa bloqué, mënatuma koo dégg. Ma ne ko kon xaaral ma dimbali la, man mi maa ko liggéeyal ndax damaa xam waajuram. Moo ko fi indi woon, loolu yàgg na. Ñi la defal mën nañ, waaye seen gis-gis mu àggul woon ci mën a gis gàllaaju xale bi ak man koo toj. Ndax man bu fekkee seeti nii da nga am gàllaaj ak koo mën a doon ci àddina.
Waaw.
Te ma bëgg a def ci yow.
Waaw.
Sa gàllaaj lay njëkk a toj ba pare.
Nit ki lu mu aaru aaru, lu mu am gàllaaj, boo ko bëggee jàpp.
maa ngi giñ ci Yàlla ni maa ngi turu Yàlla yoo xam ni.
Waaw.
Amul mbindeef moo xam ni ak koo mën a doon wóolul sa bopp ba yaakaar ni kenn mën a la tuta dara.
Waaw.
Bu ñëwee man bu ma defee samay tur Yàlla yi ma war a def ci wàllu googu.
Waaw.
Sa gàllaaj day njëkk a toj dugg ci lu ma bëgg a def ci yow dinaa ko def.
La ilaha
Ak koo mën a doon ci àddina. Kooku ni ma ci doxee mooy dama ginnaaw bi nag bi ma xamee ni kii lu baax rek moo ko tax a jóg. Ci laa def samay mbir ba fi mu ne nii may wax ak yow, ba ma la koy njëkk di wax ñi ngi woon ci procès, waaye fi mu ne Yàlla def na ñi ngi sëy. Nekkuñu ci réew mi, buñ ko seetaanee dinañu xam li may wax ak ñoom ñooy ñan, waaye ñaan dafa aaje secret. Gis nga boole ñaari nit.
Waaw.
Moo xam da ngeen di sëy neexoowu leen. Kooku amuma ci morom. Moo xam da ngaa bëgg góor bëgg mu doon sa jëkkër muy jafe. Amuma ci morom. Moo xam da ngaa bëgg jigéen muy jafe. Man ñaar ñoo xam ne dañoo mel ni xaj ak muus.
Waaw.
Bu ñëwee ma boole leen ban gën a juboo ci àddina, gën a neexoo ci àddina. Loolu dama ci amul morom. Xam nga maa ngi la doon wax sànq kardafa.
Kardafa.
Sawqul xulub moo gën a yéeme kardafa.
Sëñ bi xam nga
Sawqul xulub xawaatim la boo xam ni bu dul woon ak naar yi, xam nga naar yi
kardafa ba nga ko fi waxee, ba nga ko fi waxee gars yi dañoo ndërmeelu ndax dañ ni kardafa mooy waxi lan. Tey nga bëgg a indi lu gën a ci lañuy jàll sëñ bi ñëw ci li ëpp solo, ndax loo xamante ni am na loo xamante ni dafa koo teylu woon sëñ bi, ndax am na résultat yoo xamante ni démb bu ma ko xoolee gis ko ci sa audio yi, ci say mbir yeeg yooyu, ci résultat yi ci wàllu këyit sëñ bi. Loolu taw fii na de, te màggal gaa ngi ñëw, ñu bëree ngi ñibbi.
Macha allah, macha allahu rabbi, dinañ ñëw ndax këyit suñ borom daf ñu cee defal loo xam ni sëriñ si lii muy jafe-jafe jafe ngir ñu nangul nit.
Waaw.
Ñoom ñoo ma njëkk a nangul ni sëñ Abdourahmane moo man ci wàllum këyit.
Waaw.
Waxoon naa ne këyit li ma ci joxe lu ndaw a ndaw a ndaw la. Mouhamadul Amin, loolu.
Waaw.
Li ko dale ci këyitu juddu.
Waaw.
Ba ci permis.
Waaw.
Visa.
Waaw.
Kayiti réew moo mën a nekk. Bu ma la joxee li ma lay jox.
Waaw.
Ni la takkal lii. Sangoo lii.
Waaw.
Ba nga defee ko ni ma la ko waxee.
Waaw.
Kenn mënu laa tee am kayit. Donte nag day kayit gi gën a jafe ci àddina.
Këyit képp koo xamante ni suñ borom mas naa dogal ma jëflante ci ak yow.
Waaw.
Gis nga résultat.
Sëñ bi, baadu looloo waral ñu naan ay ci ay rawxaan ngay liggéey wàllum këyit ak wàllu xuddaam ak yooyu? Loolu dëgg la?
Nit ñi ñu ngi koy wax, waaye rawxaan li ma ci gën di liggéey.
Waaw.
Maa ngi la ko doon wax ci sama benn émission, mooy rawxaan boobu nga xam ni mboolem koo xam ni ab tukkikat nga.
Waaw.
Di ab sénégalais wala ngay africain, moo xam Gambie nga nekk, moo xam Sénégal gi, say mbir lépp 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 ci rawxaan boobu la nekk. Sa am-am, ci sa wàllu alal, ci sa wàllu njaboot, ci sa wàllu dem, ci sa wàllu dikk, ci sa wàllu jëm lu lay aar ak lu lay jëmale kanam, lépp lu mën a doon. Rawxaan bi nga xamante nii moo ko yore ci nit ki nga xam ne dafa tukki nekk bitim réew, moo xam France nga nekk, moo xam Italie, moo xam Espagne, moo xam Amérique, moo xam Dubaï gi nga nekk, rawxaan boobu Yàlla xamalu ko ku dul sëñ Abdourahmane. Yàlla xamalu ko ku dul sëñ Abdourahmane. Moo tax maa ngi ciy liggéey nag liggéey yu doy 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 waar. Am na ci mbir yoo xamante nii bu ma ko sañoon a def, bu fekkoon ni du ëpp, xam nga Sénégal nag weddikat yi dañoo bari, waaye am na nu mu doon demee.
Waaw.
Fii ñu toog di wax, dinaa fi def loo xamante nii, bu boobaa def na gis luñ mësta gis ci àddina.
Est-ce que xam nga ni damay teg foofu sama baaraam, ndax wàllum këyit ñëpp ko war a mën a weddi sëf man. Biñ toogee def émission man ak yow, ma fekk la ca àll ba, nga ni ma indi sa passeport, ma ba fa sama passeport, matul semaine ñu jàpp yoon, nga ni ma dañuy dem Dubaay, dama lay yóbbu. Mu mel ni la nga doon wax da nga koo def ba pare jëf ko, Sénégalais yi gis jëxëran ni ñaan li nga xamante ni mooy wàllum këyit, sëñ bi amoo ci morom.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla liñ naan.
Te émission la en direct, nit ñi di ko seetaan.
Tungali du teew ñuy nataal.
Waaw.
Waaw, émission boobu yàggul di.
Yàggul.
Wax dëgg Yàlla matul weer.
Déedéet.
Wala matu ko yaakaar naa, wala ñaari weer. Te itam képp ko am jot boo duggee ci site bi di nga ko gis.
Waaw.
Loolu nag Waaw, bu ko defee képp ku ko seetaan nag di nga gis mbir yi nam demee woon bi nga ma joxee sa passeport ak li ma la joxoon.
ma la fekkee ci àll bi. Waaw.
Ak li Yàlla dogalaat nii. Man lii laa xam, man samay wax dama koy def. Da ngaa gore nii rek di wax. Waaye Mouhamadul Amin, bari na ay nit ñoo xam ni ñoom sax laa njëkk a xam ci sa jëmm. Buñ tukkee tey man mi maa tax. Ci ñaan gu ma leen ñaanal suñu borom, maanaam jox leen ay kayiti àddina bépp, fu ñu bëgg a dem dem fa.
Ak ñoo xam ne bu ñibbisee.
Ak ñoo xam ne buñ ñibbisee maa tax, ak ñoo xam ne tey ñi ngi mënuñu woon a génne sax ab junni joxe ko dépasse. Te tey ñi ngi def lu ne ci àddina. Waaye da ngaa gore rek di wax. Waaye yëgal ni nag di nga yokk. Maa la ko waxaat. Na ma la ko waxe woon, nit ñi teg ci seen bët te yàggul dara.
Waaw.
Lii amaat nii, man samay wax bariwul.
Waaw.
Man jëf laa gën a mane ka wax.
Dëgg la, moom la.
Dinañ demaat yeneeni réew yoo xam ne du bokk ak fii, te loolu maa la ko dig. Te du ma la yóbbu nag di bàyyi équipe bi. Man fu ma la mën di yóbbu ci àddina ñëpp laa indaale.
Ndeysaan.
Lii nag li ma ko may mooy xam-xam bu leer, xam-xam bu wóor boo xam ne dama koo tarbiwu. Maa ngi doon wax ci sama benn émission génn góor goo xam ni Yàlla na ko Yàlla sàmm te guddal aw fanam.
Amiin waay.
Mag la, xaw ma mi ngi may déglu, xaw ma du ma déglu. Yàlla dafa def li may doon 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 tout tànk ci ay at. Ma xamal ko xam-xam boo xam ni nee na ma ba ma ganee àddina ba fii may wax ak yow nga xam ne mat naa la maam, xam-xam bi yaa ma ko mas a wax. Te xam-xam boobu fa tabaarakallah.
Macha Allah, macha Allah.
Lépp kenn mënu ko wax, muy xam-xam bu doy waar ci wàllum xawaatim, ci wàllum musallas, ci wàllum murabba, ba alfu buyut, ba xasra alfu buyut. Dafa am benn xawaatim boo xam ne xasra alfu buyut la, 100,000 bët la. Loolu amul koo koy defaral sang ko te maanaam du doon milliardaire. Loolu mënta nekk ci àddina.
Déedéet.
Keroog laa leeral góor gi ay turi rawxaan, génneel ko ay xuddaam yoo xam ni moom am na xam-xam.
Waaw.
Bi ma ko leeralee rek dafa xam ne lii xam-xam la. Mooy jamonoy coronavirus bi ndeysaan. Booba Yàlla def na sama génn bareetu loon.
Waaw.
Ma daan dem ci moom guddi gi ñuy waxtaan. Mu ne ma jox nga ma loo xam ne day yow rek yaa ma ko mas a jox, waaye dinaa la jox loo xam ni.
Waaw.
Góor gi may wax mi ngi janatul maxwa. Bu ma déggee sax dina ma xam. Dinaa la jox loo xam ni mësuma koo jox nit ci àddina. Te kooku bari na kilifa yoo xam ni bu ma la tuddoon nga ni déet nekkatuñ fi. Seen lépp moo ko yoroon, moo leen daan defal xalwatu, moo leen daan ñaanal, moo leen daan defal lépp. Léeg-léeg daf may nettali loo xam ne sax day doy waar ci man.
Waaw.
Mu ne ma dinaa la jox loo xam ne mësuma koo jox nit. Ni ma sama waajur moom la ko ñëpp ragale woon ci àddina. Ku mas a jote ak moom léegi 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 bu defee li muy def, boo moytul mar détail. Ni ma ñëpp moom lañ ko ragale woon, laata muy faatu la ko ko joxoon nee na. Mu ne ma yow képp laa ko jox te bum ñaar. Keroog la ma jàngal xam-xam boo xamante si nii.
Waaw.
Ci suuf laa koy def. Yaa ngi gis ma koy baamtu lu bare bare bare.
Waaw.
Dafa nekk nag.
Waaw.
Nekk gi mu nekk ma di ko dund tax na jaaxleetu ma. Tomb yi bu ma ko tombee def li may def man.
Sëñ bi, tomb yooyu daa mel sax doo koy jëfandikoo lu
dama koy wax lu du ma ko sax di jëfandikoo lu bari, ci lu ko jar rek.
Waaw.
Bu ma ko defee nii ba tomb li may tomb ba def li may def. Amul ay aajo jum mën a doon ci àddina joo xam ne boo ko ci dugalee du faju ci saasa. Te amul suba ak ginnaaw suba, léegi lay faju.
Man moo tax bu ma gisee nit mu may jaay dara, mu yàgg mu may jaay dara ak lu mu mën a doon ci àddina, ay ree damay jàpp.
Dëgg la.
Ndax man suñ borom daf maa joxal loo xam ni xam naa bu dul woon ak tarbiya gi jiitu ci man ak yar bi nga xam ni tagguma sama bopp, waaye jaar-jaar yi ma jaar ak fi ma jaar, bu dul woon ak loolu bu ma ko yoree tukkil na àddina bu yàgg. Waaye fi mu ne nit sax mën na maa def lu ma naqari sax, wala mu wax ma ko sax, te damay bàyyi mu sedd, du ma ko saafara.
Sëñ bi.
Waaye yëgal ni fi mu ne Mouhamadul Amin, maa ngeeg loo xam ni ku ko xamoon di nga ma gën a maytu.
Sëñ bi.
Te it képp ko sa aajo nar a faju, waxkat yi bari nañ lool. Waaye di nga teggi ñëpp ñëw fi ñun. Loolu nag boo gisee ñu di ko wax, ñun alal taxutut.
Déedéet.
Ndax ñun wax dëgg Yàlla suñuy at bëreetul, lépp lu nit ku baax di am ci àddina am nañ ko ba noppi. Bu ma neexoon fii fi ma toog du ma fi jóg. Li may def laay def, lépp di ma fekk si. Loolu taxumaa jóg. Li ma tax a jóg mooy àddina xam ni kii kat sama borom wàcce na ko te njariñ la ci ñëpp. Maanaam naar yii nga xam ne tey ñoo tax ma ñëw fii indi ma fi. Ma indi leen fii nii, naar yooyu xam nañ ma xamin goo xam ni bu doon noos laay laa bëgg. Wala lu lii kon du ma fi jógeeti.
Waaw.
Waaye damay delluwaat Sénégal léegi incha allahu rabbi, ndax man Sénégal rek laa tabarkalla, yow moom xam naa ni xaw ma ñan ñoo lay summi, waaye ku bëgg ak noos nga.
am. Doon noos rek tamit sax mën naa ne
Gis naa ni luñ teg fii rek moom tabarkalla day lii. Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Waaw sëñ bi nag dañoo gis ñoo xamante ni dañ koo mën. Moo tax rek bu ñu ànd ak ñoom suñu xel day dal tabaarakallaahu. Bari gis nañ tamit accueil bi, gis nañ njariñ li nga xamante ni yaa ngi koy amal naar yi, gis nañ tamit naar yi fonk gi ñu la fonk, cër gi ñu la jox, respect gi nga xamante ni jox nañ la ko. Ba ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow sax wekk nañ ñu, teg nañ ñu foo xamante ni dañ naan bu dul woon yow ñun duñu am lii.
Tabarkalla.
Ci la ñuy jaar ñëw sëñ bi ci loo xamante ni moo tax Sénégalais yëpp namm sa génn. Génn nga Sénégal, Sénégal wéet, Sénégal manqué nga fa. Ndax li nga daan wax ci Ousmane Sonko, li nga daan wax ci actualité, li nga daan wax ci réew mi, ñu ci teg suñu bët. Ousmane Sonko nekk na ci jamono joo xamante ni soxnaam sax dañoo génn pour une première fois ñu gis ay soxnaam. Ñu yëkkati ay kaddu seede ci moom. Ousmane Sonko du rey sax xaru tabaskeem. Ñu koy jiiñ lu baree baree bari. Ousmane Sonko sonn na ba jamono ji dafa perte connaissance, feebar. Ay soxnaam génn soxla wallu. Sëñ bi, lan ngay wax ci loolu?
Ah, Ousmane Sonko waxoon naa leen fii ni moom suñ borom daf koo def muy nitu Yàlla. Boo xoolee yii di ko dal yëpp ay nattu la yoo xam ni ca kanam a kanam, maanaam ab téeñ la, waaye yan bi dina ñëw.
Mu ne su la woon.
Yan bi nag bu ñëwee di ngeen xam ne suñ borom bala laa jox dara faw mu jàllale la dara. Lu toll ni am réew nag boo ko bëggee jiite, waxuma la dee waaye di nga xaw a dee.
Waaw waaw.
Faw mu metti.
Waaw.
Moom itam moo dugg ci langu politique, te ku ne xam na ni politique moo baaxoo yi. Ndax defe naa ku ne xam na Abdoulaye Wade.
Waaw.
Yàlla def na ni Sénégal liggéey na fa liggéey bu am solo.
Torop.
Te liñ ko tëj ci kaso, liñ ko fitnaal, liñ ko bunduxataal, bu la ko doon wax nga ni mar day taali. Politicien bu ñu defaat lu mel noonu yaakaar naa du yomb. Waaye dafa am yoo xam ni boo ko liyee rek, sóoroo rek, faw da ngay mën a assumer. Parce que yaa bëgg lu mel noonu. Waaye Ousmane Sonko na ngeen xam ni nit gënu koo baax. Ah man day wax dëgg Yàlla xawma ko gën a baax Ousmane Sonko.
Ndeysaan.
Nit ku ko gën a yaru, nit ku ko gën a bëgg lislaam, nit ku ko gën a am yërmande. Ah xamaguma ko de.
Moom Ousmane Sonko.
Bu fekkee ni nit ku ne loo maanaam li nga xam ngay seede, xamaguma ko. Te man nag Yàlla dafa def du ma farfarloo, ndax man fëkk dama yóbbuwul. Man damay maslaa ak nit ñi nii rek, waaye fa may xamee sax du fii fépp man.
Allahu akbar.
Man dara jommalu ma, dara fëkku ma.
Mais sëñ bi.
Léeg-léeg nit nekk ci ay tappale.
Waaw.
Addina bépp wuti ko wala keneen ak keneen. Te man fi ma toog laay toog. Ñu yaakaar ne dara la, fekk damaa xam mujj ga, xam la nekk ca biir. Waaye Ousmane Sonko xamuma ku ko gën. Te na ngeen dalal seen xel nag, te xam ne mbiram jàmm rek moo ci mujj.
Bu ñu jógee ci Ousmane Sonko, sëñ bi, ki nga xamante moom mooy Macky Sall, nee nañ troisième mandat bi da doon fuuxal Sénégalais rek, mën naa dem ba déposer di troisième mandat, sëñ bi.
Waaw, loolu nag comme Macky Sall dafa toog addina bépp di déglu. Mu wax leen ne leen demul, defe naa loolu la wax. Waaw, léegi nag élection yi mi ngi ñëw ci kanam, bu ñu fi Yàlla bàyyi incha allahu rabbi danañu xam ba xam day dem wala du dem. Waaye ku ne xam na ni moom kilifa la goo xam ni bu toogee wax li muy wax daal ni bis sàng daal ni élection yi dematuma, nañ jàpp ne kay dematul. Ndax itam Sénégal moom ku fa nekkul itam dégg nga la fay xew lépp, te am na yoo xamante ni nii bu amee day gën a doy waar. Moo tax nañu ko jàppe ni mu ko waxee. Am na yoo xam ne ay njortu la wala ay jaxase lay nuru, waaye nag nañu jàpp ni dematul. Comme moom dafa wax ni dematul rek, nañ tourné passe boobu jàpp ni moom dematul.
Mais mag
ñu fas yéene xool kan mooy dem ak kan la Yàlla di jox.
Ousmane Sonko, est-ce que mën nañoo xaar mu génn fi léegi fan ci état bi mu nekk ak ci prison bi?
Waaw, incha allahu rabbi Ousmane Sonko moom dana génn moom.
Ci fan yu néew.
Loolu moom maa la ko wax, moom dana génn ci fan yu néew. Loolu man maa la ko wax. Loolu sant leen ci Yàlla bu baax a baax, ndax lépp loo gis ci àddina mu am ak tàmbali rek am na fu mu yem. Àddina Maanaam loo gis rek day jàll.
Macha Allah.
Fa tabaarakallah.
Macha Allah.
Incha Allah.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoo mbokk internet yi nga xam ne ñoo leen bàyyi xel fii ci Allô Sénégal, nga may secret bi ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy secret bi nga xam ne tey dinaa ko may sama mbokki murid yi, ñi nga xam ne ndeysaan màggal gi dafa jub si. Ndax man mii ngeen di seen nag, sëñ Touba rek laa gëm.
Waaw.
Man ab taalibeb sëñ Touba laa boo xam ne dama ko gëm, wóolu ko, kennal ko. Yamale wu ma ko ak dara ci kaw suuf itam. Fépp fu ma nekk sëñ Touba laay sant, ndax lu ma am itam moom la, nu ma mel itam moom la. Maa ngi maye benn secret boo xam ni képp ku ko def di nga màggal ba desal. Di nga màggal ba desal.
Sëñ bi jox ñu ko.
Wax di siraatal mustaqima kulli wajaxal kasiiran laysa yaf naa kulli. Képp koo xam ni jox nañ la alal, na nga jël xaalis boobu noonu, na nga jël bayit wi ma wax, nga tari ko, tifli ko ci xaalis bi, nga denc ko. Balaa jeex suñ borom dina la mayaat lu ko ëpp. Ñi xamul bayit bi nañ ko xoolee ci Mafatihul Bichri. Buñ la joxee sax, même buñ la joxoon iPhone yi, wala ñu jox la oto, wala ñu jox la kër, luñ la mën a jox ci àddina nga bëgg bañ koo jeexale ci, na nga wax bayit wi ma wax, nga tifli ko ci. Fa tabaarakallah, balaa booboo ràpp di nga amaat beneen.
Oh.
Secret la boo xam ne nag mënoon ngeen a dund ba dee te du ngeen ko dégg.
Dëgg la.
Waaye jox naa leen ko addiya.
Macha Allah.
Fa tabaarakallah.
Def na ko addiye ci safar gi, def na ko addiye ci màggal gi, def na ko itam addiye ci barke borom Touba, borom xasida yi. Sëriñ Abdourahmane Nourou Daarayni, sëriñu Sénégal la, sëriñu àdduna la. Bi ma leen doon wax Mara international la, xëy na ñu bari jàppoon nañ ni samay wax dong la, waaye xam ngeen ni man itam lu ma leen wax rek am naa ay cëslaay, am naa fu ma ko teg, ndax kilifa laa te du ma waxantu. Sëñ Abdourahmane, li tax ñu sañ a déplacé wu Sénégal ba Dubaay ñëw seet si ko, xam-xam képp la, waaye njariñ képp la. Yéene ko kullu sénégalais, ki ne ci bitim réew, ki ne ci réew mi, ki ne sax ci diaspora bi, yéene nañ ko xam-xam bi nga xamante ni mi ngi ci dënnu góor yàlla bii di Abdourahmane Nourou Daarayni, nga mën cee jariñoo bay jariñ sa moroom, jariñ say kilifa, jariñ ñoo xamante ni yaakaar nañ la. Fa la ñuy jaar jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.